Fii itam, comme ni ngeen ko gisee, askan waa ngi nii kon génn. Askan waa ngi nii kon génn di gàttandu ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko, comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi. Voilà, kon mu ngi noonu.
Président waay! Ousmane Sonko! Ousmane Sonko! Ousmane Sonko! Moom lañ bëgg.
Soxla waay, Sonko lañ soxla, Sonko na ñëw, moom lañ soxla. Askan bi sonn nañ, mooy ki ñu gindi. Jub jubal jubanti, moo ñu jubal ñun, moo ñu jubanti. Waaw, na ñëw.
Sonko! Sonko!
Waa RTS, wax leen Pro na ko mu taxaw wax ak ñun. Masu fee ñëw. Masu fee dëgg tànkam fii. Ay patriote kese fi nekk. Dañ ko namm, na taxaw ñu xool ko, ñu xool ko, nañ ko xool.
Na génn ñu gis ko, na génn. Président Sonko na génn ñu gis ko.
Na génn, na génn ñu gis ko.
Voilà, kon mu ngi noonu, yéen a ngi dégg li nga xamante ne moom moo di askan wi, ñoom la leen soxal wala la ñu bëgg mooy na Ousmane Sonko génn wax ak ñoom. Certainement dina ko def parce que on voit Fadilou Keita mu ngi noonu, wàcc na, moom mi nga xamante ne moom mooy directeur campagne, te oto baa ngi noonu ñuy defar. Mu ngi nii, waaw. Voilà, mu ngi noonu kon, comme ni ngeen koy gisee, xam naa du yàgg moom président Ousmane Sonko dina génn, parce que ñu ngi noonu di defar li nga xamante ne moom moo di toogukaay bi ci kaw oto bi kon. Waaye itam gis ngeen askan wu bëri.
Waaw, ma ne na génn ñu gis ko.
Sonko na génn, na génn gis ko. Na génn gis ko, na génn gis ko. Sonko rek, Sonko rek, Sonko rek lañ bëgg. Na génn gis ko, na génn gis ko.
Voilà.
Noonu ci élection yi rek, élection président yi. Noonu rek, bilaay, noonu lañ koy dooraatee nag. Bu ñëwaatee nañ ko dooree woon ci élection yi, noonu lañ koy dooraatee.
Na génn gis ko.
Waaw.
Na génn gis ko, na génn.
Voilà, kon mu ngi noonu. Yéen a ngi dégg li nga xamante ne moom moo di askan wi. Yéen a ngi dégg la ñuy wax ak la nga xamante ne moom moo di seeni ay doléances. Waaye bu fekkee ne mu génn ngeen gis ko rek ngeen a bëgg, loolu di ngeen ko am, parce que moom Ousmane Sonko du yàgg. Voilà, il est là, le président Ousmane Sonko, ici à Dinguiraye. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, moom Ousmane Sonko génn na. Mu ngi noonu boot loxo yi. Mu ngi noonu le président du parti Pastef. Mu ngi noonu moom la tête de liste nationale. Mu ngi noonu moom Ousmane Sonko di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askanu Dinguiraye. Comme ni ngeen koy gisee ci image yi, mobilisation bi forte na, askan wi bëri nañu, ndaw ñi génn nañu en masse ngir daldi ko teertu, ngir daldi ko gàttandu, ngir ànd ak moom ci li nga xamante ne moom moo di ci caravane bi. Omar, photo ba. Voilà, mu ngi noonu moom Ousmane Sonko.
Mu ngi noonu Ousmane Sonko ici à Dinguiraye, fi nga xamante ne kon gis ngeen askan wi ni ñu génnee en masse ngir daldi ko gàttandu, ngir daldi safanto ak moom, ngir daldi ko gis comme niñ waxee ne noonee lañ ko bëggee. Voilà kon voilà mu ngi noonu, mu ngi noonu kon askan waa ngi noonu fi nga xamante ne moom moo di fii si Dinguiraye. Comme ni ngeen ko gisee, askan wi génn nañu en masse gàttandu ki nga xamante ne voilà. Kon mu ngi noonu le président Ousmane Sonko ici à Dinguiraye. Mu ngi noonu Dinguiraye. Dinguiraye a répondu présent. Dinguiraye s'est mobilisé. Dinguiraye s'est levé. Dinguiraye est resté debout comme un seul homme derrière le président Ousmane Sonko. Voilà, mu ngi noonu kon en face de nous fii nga xamante ne moom moo di
Dal ndànk ndànk. Def leen ndànk rek, def leen ndànk.
voilà, mu ngi noonu taxaw moom Ousmane Sonko ànd ak ki nga xamante ne moom moo di le président Déthié Fall, ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di tous les responsables de la coalition, rawatina les leaders de la coalition de Pastef.
Ndinguiray, est-ce que ça va? Ousmane Sonko ñëw na Dinguiraye, yéen a ngi cool. Waa àndale ndax
Voilà, gis ngeen noonu, mu ngi noonu ba tey di saafanto ak ñi nga xam ñoo di askan wi. Comme ni ngeen koy gisee ci image yi, Ousmane Sonko, le président du parti Pastef, ici à Dinguiraye. Destination bi Nioro la, waaye Dinguiraye nee na ko faw nga taxaw. Dinguiraye nee na ko yow la ñuy topp. Dinguiraye nee na ko yow la ñuy bégee. Kon nag Sonko, yow la Dinguiraye di topp. Bu ñu sukkandikoo ci li ñu wax, waaye itam bu ñu sukkandikoo ci li ñu gis. Kaay kaay papa, kaay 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 papa, lu waral nga toog fi ba heure bii?
Waaw, bëgg jàmm rek, bëgg jàmm rek. Xam naa ne ñii réew mi jàmm lañ fi, jàmm rek kay xam. Xama ci sago sago xama ko ci. Yal na Yàlla yokk jàmm. Seen yoon wi daal Yàlla bu mu xam benn tolof tolof barke Moustapha.
Jërëjëf, gis ngeen ko noonu, malgré âge bu avancé bi nga xamante ne, malgré avant âge bu avancé bi nga xamante ne moom la am. Gis ngeen suñu papa boobu mu taxaw fi ba heure bi di buuxante ngir gis Ousmane Sonko.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Kon à présent ñu ànd déglu kii di Déthié Fall, le président du parti PRP di soog askan wi.
Doon xaar kan ngeen doon xaar, kan ngeen doon xaar? Ah, mais affaire bi xumb na. Kon ki ngeen doon xaar, président Ousmane Sonko yegsi na, ànd ak la présidente Aïda Mbodj, ànd ak le président Boubacar Camara, ànd ak le président Serigne Mboup, ànd ak la présidente Maïmouna Bousso.
Mais kan moo leen jaral